Sant Yàlla boutique, le spécialiste, kooku mooy spécialiste tissu yi nekk foofa ci Touba. Ah, kooku kan la? Ñu ne Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, gérant ba di Baye Aada, mu indi leen lépp loo xam ne da di tissu de classe, ay til corée, til cristal, til feuilleton, til finition, til dentelle, til jupure, til découpage, til fourrure, til boo bëgg. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères am na ko. Ah mbokk yi, yamul foofu de. Ñu ne lan nga bëgg? Ñu ne brodé Autriche. Loo bëgg? Ñu ne brodé pirxe. Loo bëgg? Ñu ne brodé découpage. Loo bëgg? Ñu ne brodé double finition wala voile brodé. Ah mbokk yi, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, fête yaa ngoog. Képp ku ci am xew wala mariage, Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères ngooka. Boo ñëwee laajteel Baye Aada, lu mu am ci Getzner, am ko ci Magnum Gold, lu mu am si bazin riche original, am ko cuub vainqueur, am ko li nga xam ne moom moo di ay fil à fil anglaise, fil à fil AA la tubaab bi wax, waaye anglais bi naan AA, fil à fil italien, dormeuil anglais, prince de Galles, tissu yëpp la ñu am. Ma ne ndax soxla nga soie, soie Christian Dior, soie Paris, soie Fleurette, ñëwal fekk ñu Touba. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, Touba marché Ocass, centre commercial Serigne Cheikh Sarr, cantine numéro 6. Wool gaaw Baye Aada ci 77 935 73 47, 77 935 73 47. Baye Aada ak a yiw, ak a yaru, ak a nangoo liggéey, ak a mën a dalal client. Woo ko ci 77 906 28 95. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères.
Salaamaaleykum mbokk ñuy seetaan ci seen télévision Mafaatihul Bichri. Tey jii nag ñu ngi nii ci marché Mame Seynabou Ndiaye, wàccaayu màggal boobu ba tey. Marché bi nag biñ ciy dugg am na ci lu ñu nemmeeku, maanaam ndox yu taataa ak it salte bu bari. Ñun tamit ñu ngi ñëw di jënd ak a jaay malgré situation marché bi. Ana lan moo waral loolu? Waxtaan la boo xam ne dinañ ko sekk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, waaye tamit ñi nga xam ni dañoo nekk seen biir kër yi te mënaguñoo ndugg si. Mafaatihul Bichri fas yéenee dugg ci biir marché bi, xool fu ndugg mi toll, solo beeg pomme de terre bi, lépp loo xam ne aajo na ci màggal gi te nit ñi soxla ko rek, daañu ko xam fii ci télé bi nga xam ni mooy télé bi nga xam ni deful dara lu dul liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Sëñ bi, tur bi naka la?
Mama Lay.
Mama Lay, noo def?
Maa ngi sant Yàlla sun borom.
Fekk la fii ci marché Mame Seynabou Ndiaye.
Dëgg la.
Tooyaay bi nag nemmeeku nañ ko ak salte gi méttee métti, nan ngeen di dundee lii ci biir marché bi?
Waaw, xanaa jàpp ci rek ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Te it maanaam nii nga gis jigéen ñi rang nii, nii ñu def nii, maanaam ñàkk am fu ñu taxaw moo tax circulation bi xaw a bouché nii. Te it la ko waral mooy ñàkk am foo xam ne ñoom ñii am nañ place yoo xamante ni bu ñu fa waaxoon mën a dem fa. Kon fii ñu nekk nii kon duñ fa am, duñ fa nekk. Te it maanaam biir marché bi ci boppam, fenn foo ci taxaw te ci magasin yi, dan lay daal di wax ne la fii sama buntu place la te doo fi mën a toog. Te bu boobaa ñoom ñii nga xam ne dañuy yaxantu di yóbbu seen kër di dem ak a ñëw, bu boobaa day xaw a metti. Waaw, te it maanaam métti gi métti na lool, maanaam tooyaay bi foo ko takk rek weesu na ko, foo ko takk weesu na ko. Ndax li waral loolu mooy marché bi yaatuwut, yaatu na yaatuwut. Te it maanaam ñi fi nekk, nit ñi fa ñu war a àgg àgguñu fa. Buñ fa àggan sax kon nii mu débordé du ñu débordé. Waaw, waaye nag xanaa nag dañuy xam ni kenn ku ci ne daal boo xoolee ni waanam da ngaa war a defaral sa bopp. Foo nekk da nga fa war a defar. Fii nu nekk nag, buntu bii nu nekk nag, nga xam ne danoo nekk ci buntu bi ci magasin kii nu toog fii ni nekk nii, ba ba ngay dem ca kaw, ba ba ngay dem ca place yi ca kaw, foofu yëpp daanaka moom it nii rek la mel. Xanaa lu ko génn mooy fa marchandise may wàcc rek. Soo demee ba fa marchandise may wàcc rek, foofu moom xaw naa amas af, ndax fi mu nekk nii kenn nekku fa, ñu bari nekku fa. Am na ñu fa sax ñu fa nekk, waaye taxul ñu bari lool lool.
Soxna si, tur bi naka la?
Assane Fall.
Ah waa soxna si, tey jii ñu fekk la ci marché bi Mame Seynabou Ndiaye, nga toog ci wetu tali bi.
Waaw.
Lii moom est-ce que wóor na?
Lii moom wóorul, wax dëgg Yàlla soxna si. Lii moom toog fi risque la rek ak ñàkk pexe, ndaxte marché bi Maam Seynabou Ndiaye ma ngi ca biir. Fii ñu toog dañoo amul place moo tax ñu toog fi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon fañ dagg marché ba ñu dem fa, waaye fañ dagg marché ba tamit dañ koo jox ay nit. Boo eggee bu ñu la fa yóbboo foo lal ñu ne la fii amoo fi place, place yi jàmbur la. Fii ñu toog risque bu rëy la, ndax des fois oto day saaraan fee. Barki démb lañ fi dër sama siwo ba mokk mbax, damaa dem wutiwaat beneen siwo. Tey buñ ko defoon, buñ ma ko defoon tamit, man maa ñàkk sama bakkan rek. Waaw.
Ngay daw sa njaboot ñu ñëw faagaagal la, dangay dem toog. Ñàkk pexe moo ñu bàyyi fii tali. Buñ sañoon ñu daggal ñu fee, ñu daggal suñuy morom, ñu toog fa jaay di am lu ñu yóbbul suñu njaboot. Ñàkk pexe moo ñu bàyyi fii ak bagage yu cher yi, nga jël sa bagage ñëw teg ko teg ci kaw tali. Ñàkk pexe mënu ko bàyyi, ñu ñëw yàqale sa bagage te du mujj fenn. Waaw, suñ sañoon daal fee ñu daggal nit ñi, ñu yóbbu ñu fa, ñun ñëpp jaay si tali, risque mënu koo passé. Bëgg nañu suñu place comme suñu marché bi tamit, bëgg nañ ay xeer yuñ ko sukkee, tooy tooy bi doy na waar. Xëy jaay feebar ak yëpp mën na la fay fekk. Te ngir Yàlla dañoo jug rek ngir Yàlla ak lu ñu dundal suñu njaboot. Ku ñu dimbali wutal ñu place yu baax yu ñu mën a nekk, ñu dem nekk fa.
Xanaa sonn rek, ndax fii ñu toog di jaay, xam nga ne du jaayukaay. Fii moom xam nga ne oto yee ko moom ak sareet yi. Ñun ñii jaay fi moomuñu ko. Dañ ñoo war a dimbale wutal ñu njóobeen taay bu mën a toog di liggéey, ndax jigéen lan te dañoo bëgg a teral suñu njaboot. Te xam nga ne njaboot moom liggéey doo nga ko mën a may jaamu, liggéey dong moo baax ci ñun. Oto yi benn yi dañ ñuy moytu, sareet yi dañ ñuy moytu. Yàlla tere tey jëyi bu amoon fii danañ woote lu yàgg te benn sapeur du fi ñëw, benn andi loi du fi ñëw, ndax wax nañ ñu ko neen fii ku fi dee da ngay perte. Te xam nga ne loolu du yoon. Waaw, fii ku fi dee da ngay perte, ndax ñun jaayewuñ ci am marché, ci tëli la ñuy jaayee. Te xam nga ne fii du jaayukaay. Wax dëgg Yàlla sonn nan moom, ñun waa marché Domine bi moom sonn nan trop trop trop. Ku ñu dimbale rek ñu jël. Am njóobentaay daal lan bëgg bu boo xam ne jigéen ñi mën nañ fi nekk di liggéey. Waaw, loolu rek lan bëgg.
Comme niñ ko defee woon sànq ci bi ñuy dugg ci marché bi, teewlu nañ soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci bunt bi, wax nañu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci biir marché bi, tooyaay ba ak dimbali leen ci ñi nga xam ne rek ñoo bëgg ay place. Tey nag ñu ngi fii ci biir marché Mame Seynabou Ndiaye, ci ñi nga xam ne ñooy jaay légumes yi en gros la ñuy jaayee. Ñoom ñoo gën a apte pour wax ñu fan la njëg gi toll. Su ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci biir kër yi wala boog ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg a yónnee seeni koppar ngir ñu ndugg, boo leen xoolee li nga xam ne rek moom la Mafaatihul Bichri di liggéey, di ngeen am benn aperçu ci ñaata ngeen war a mën a jox seen soxna yi. Bu ko defee rek ñu daal di màggal màggalu jàmm. Dañuy daal di ñëw xool kenn ci ñoom mu daal ñuy wax ci bërëb bii ñu ko fekkee, ci li muy jaay, njëg gi ci fu mu toll. Sëñ bi, tur bi naka la?
Cheikh Mbacke Samb. Waaw soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga àndal ak di nuyu waa site bi nga àndal. Lujum bi daal moom fi mu toll nii mënut a yomb, yombul, parce que boo xoolee lujum bi ni fi jaay yëpp, boo xoolee yëpp yi fi nekk yëpp, muy pataas, muy naajo bi, muy supame, presque yëpp ñorewul ci dëkk bi, même ak soble beeg pomme de terre beeg yëpp. Lujum bi moom pour mu yomb daal du yomb, du yombul daal, mënul yomb daal fi mu ne nii moom. Mais li ci gën a manqué daal moom ci marché bi gën fee seer booy xool moom mooy soble, parce que soble bi fi mu ne nii mu ngi jógee Hollande wala muy jógee ci yeneen réew yi, ci réewi tubaab yi, moo tax mënut a yomb. Mais bu dee lu demee ni pataas bi ak naajo bi ak supame moom mën na ni seer na, seerul.
Kilo bi ñaata la?
Kilo bi, kilo pataas instant yii mu ngi toll 400. Waaw, naajo bi mu ngi jar 500, supame mu ngi jar 700, 800. Waaw, kon loolu moom prix boobu seer na mais seerul, ndax mën na gën a seer.
Yéen yéen a koy jaay en gros?
Ñun ñoo ko jaay en gros, waaw. Ñun ñoo ko jaay en gros. Naajo bi ñoo ngi ko jaay saako bi 9000, 10 000. Supame Maroc bi ñu ko jaay ay.
Daan na gën a yomb bu période bi?
Non, daan na gën a yomb, parce que naajo bi booy xool prix yi fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla ni mu fi gëj na fee àgg daal. Mais bagage moo demee noonu, surtout nawet bu duggee nii, bagage bi daan ñoree ci dëkk bi yëpp parce que amul. Yi des yëpp dañ koy jéggaani daal, moo tax mënul yomb. Ah non, xanaa moom jafe-jafe moom mënul ñàkk, parce que ci fépp la, fépp la. Boo gisee moom jafe-jafe àdduna bi yëpp la, moo tax jafe-jafe mënul ñàkk, mais ñoo ngi sant bu baax daal.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Alassane Diouf.
Alassane, tey ñu fekk la fii sa place. Doon laajte oignon bu rafet bi ñu seen.
Waaw.
Bi ñaata la?
Kaani salade ñu ngi koy jaay 1000 francs.
Kaani salade bi mooy jar 1000 francs.
1000 francs, waaw.
Oignon bi lu muy jar?
Waaw, ñu ngi ko jaay 350.
350.
Waaw.
Kaani xeeñ?
Kaani xeeñ ñu ngi ko jaay 2500, ça dépend ci ni ci ñëwee rek.
Yëf yi dafa yokk wala dafa wàññeeku par rapport ak tabaski bi weesu?
Kaani salade moo gën a yokkaat fi mu toll nii.
Moo gën a yokk.
Dafa yokkaat, waaw.
Mais nit ñaa ngi ñëw di dugg si ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi ko jëndee ndànk-ndànk, ndax fi mooy Tuubaa moom, dëkk Sëñ Bàmba la. Xéwal la moom. Waaw, dëkk Sëñ Bàmba moom xéwal la moom.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Ousmane Sarr.
Ñu gisee tamit li fi nekk yaaññi na lool te soxna yi di ko soxla bu baax a baax ci màggal gi. Lu ci mel ni ay kaani salade, tomate fraîche. Fan la njëg gi toll?
Actuellement nag amul prix fixe boo xamante ni fa lañ ko mën a fixé, ndax ça dépend ci ni marché bi di doxee rek. Bu yàggul rek mu ngi fi doon jar ay 15 000, mais actuellement prix bi dépassé na foofu.
Dépassé.
Waaw, li ñu ko jënd rek fi mu toll nii moom weesu na foofu bu bëree bëree bëri bëri.
Waaw, actuellement ni mi ngi ay côté 25 000, te ça dépend rek, mën naa yokk nag.
Ban si
Waaw, couleur bi, multi couleur bi, jaune bi ak rouge bi, ñoom ñoo gën a cher. Actuellement tomate bi moom cherul noonu, 20 000 lay jar. Kaani poivron bu verte bi moom mi ngi jar 20 000 encore, concombre 20 000. Waaw, yooyu seerut noonu moom, waaye nag prix bi changement chaque jour mën naa changé, mën na yokk, mën na wàññi ko. Waaw, feeg ñuy màggal mën na wàññi ko. Ça dépend ni marché di doxee rek, ndax marché su bagage yu bëree ba débordé wu rek dañuy wàññi jaay su ne sa bagage mën a dem. Su fekkee nag dafa manqué, da ngay obligé yokk. Su pertement ñëw tamit noonu ngay perte. Ci marché bi ni ñuy doxee la, ndax bagage su fekkee da nga ko soxla, keneen soxla ko, keneen soxla ko, ñëpp bancé soxlaandoo ko, day mujjee manqué, ndax loo ci am lu stock bi bëri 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 day mujj manqué. Te ni muy manqué noonu, bis day ñëw noonu lay xëyee lamb say loxo ngay jaay ko perte. Voilà, comme noonu mi ni nga ko mën a xëyee jaay ko mu perte noonu tamit, noonu nga koy su demee ba manqué tamit noonu nga ko mën a jaay am ci dara, ndax bagage bu tooy la, day tey am dara, suba mu bàyyi dara. Noonu lay demee, waaye loolu nekkul ci ñi nga xam te ni ñoo koy jaay, ndax ñun ñi koy jaayee nii suñu leen ko jaayee tamit, jigéen ñi koy jaayee waat tamit dañ ciy tegaat dara tamit jaayaat ko am ci dara. Kon nag ci marché bi man marché bi doxee rek la, marché bi rek lay àndal. Su événement amee daal, bagage yi fa muy jógee lay njëkk a seere, Maroc gi ñu koy jëlee fa lay gën a fa lay njëkk a seere, doog a ñëw Dakar, Dakar seeraat foofu doog a ñëw ci ñun. Loolu moo tax, waaye nekkul ñun ñoo koy seeral wala ñun ñoo koy yombal ak yooyu.
Yoon la nag ñu ñëw ci biir détaillant yi, ñu xool ñoom tamit ginnaaw bi ñu ko jëndee ci grossiste yi, ñoom lan lañ koy jaayee. Sëñ bi toog, nu tudd?
Man El Hadj Cissé.
Ah, El Hadj Cissé, yow li nga xam ne mooy kaani bi, nu mu tudd?
Bii cukkuli lañ koy wax.
Cukkuli bi lu muy jar kilo bi?
Bii kilo bi 300, 1500. Kaani salade bi 1000 francs, tomate fraîche bi 1500.
Kaani xeeñ bële ne bu vert bi?
Bu verte bi 2000. 2000, 2000. Waaw, oignon bi 400.
400 lay jar.
Waaye.
Carotte bi mu ngi ci kilo?
Carotte bi 1000 francs.
Bii nag?
Boobu boobu waaw, boobu moom saa ay 2500, 2750, waaw.
bi moom d'habitude Nit ñaa ngi ñëw di ndugg si.
Waaw, benn benn de, am na ñuy ñëw di ndugg si, di jël ay kaani salade bi ak cukkuli bi ak oignon bi, di ko kii di ko dencaale en attendant. Moom kay saa yéemaale gum na, waaye nag sant rek. Waaw.
Dina baax incha Allah.
Waaw, am nañ si yaakaar daal. Incha Allah. Moom daal saa yi bagage yi kanaa cher daal. Bagage yi moom cher dëgg def na ko moom.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Ahmadou.
Ahmadou, ñu fekkoon la fii ci marché bi, ñu bëggoon xam rek kilo saako soble bi ci fan la toll.
Saako soble bi actuellement mu ngi ci ay 19 500.
19 000.
Gënoon na cher, mais mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Peut-être dina gën a wàññeeku.
Tabaski bi la gënoon a cher.
Waa, ci tabaski bi la gënoon a cher.
Kilo bi ñaata lay génnee?
Kilo bi actuellement mu ngi génnee 900.
900 lay génnee.
900.
Mu mel ni yëf yi wàññeeku na par rapport.
Tuuti tuuti rek par rapport ak, mais nag cher na trop nag, ndax lu doon jar 10 000 di jar 9000, ñu naan cher na, bu demee ba jar 19 000, wax dëgg Yàlla jaadootul. Waaw, jaadootul wax dëgg Yàlla.
Pomme de terre
Waaw, pomme de terre bi moom xaw na tane tuuti, ndax saak bi mu ngi ci 11 000. Kilo bi mu ngi ci 450, 500 gën, waaw.
Amoon na ay temps ñu ne soble dafa manqué.
Waaw, dafa manqué woon.
Tey jii nii.
Non, actuellement mu ngi ñëw importé bi. Mais boobu soble mbay bi la woon, xawoon na cate di bëgg a jeex. Ah, importé bi ñëwul, soble mbay bi ne fii, li ci des motul, il faut prix bi yéeg. Diwlin bi moom wax dëgg mu ngi wàcc tuuti tuuti, chaque jour mu ngi wàcc tuuti tuuti, pas tellement, mu ngi wàcc tuuti tuuti.
Tamit muy soble muy pomme.
Waaw, feeg màggal moom prix bi, xam nga màggal egsi nañ ci daanaka, ñu ngi ci màggal. Wax dëgg Yàlla, xam nga màggal moom bu ñu demee ba dugg ci waru safar bi, ñu ngi ci màggal. Fi mu toll nii moom amatul feeg màggal, ndax ñu bari ndugg nañ. Ñu bari, ñu bari, ñun ñii ñëpp daanaka ki ci am say client jaay nga ko ba pare, te même prix yi rek nga koy jaayee. Waaw, franchement. Waa sant sant, xam nga màggal gi moom wax dëgg Yàlla ku ne la ci sentirul boppam rek mooy loolu. Daanaka ñun ñëpp wax dëgg ñu ngi sant nag, franchement ñu ngi sant, amuñu jafe-jafe, ñu ngi sant, amuñu, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant. Waa marché bi moom naqari naa ñëw, mais nag xam nga marché bi dañ ko fee andi yàggul, fële la nekkoon ñu déplacé ko fii, mais yoon bi xaw naa naqari, buñ ko defaroon it franchement dina gën a baax. Waaw, yoon bi moom wax dëgg Yàlla xaw naa sant Fall. Waaw, buñ ko defaroon it dana baax.
Poobar ak kaani ak soble yooyu.
Waa, yooyu moom wax dëgg mu ngi am. Waaw, poobar bi mu ngi am, wax dëgg Yàlla prix bi yéegul trop, daana fi jar 4000, léegi wàññeeku na ba 3000. Njaay mi daal fi mu toll nii bagage yi moom.
Suukar si
Même suukar si moom moo cher moom. Gaa cher na. 700 bi, 700 cher na, saako mi jar 31 500. Trop cher na ba jaadul, suukar bi cher na. Bagage yi moom wax dëgg Yàlla ni muy wàññeekoo, parce que bu fekkee dafa yokk 100 %, wàññeeku 2 %, loolu mënut a tudd wàññeeku.
Bu yokkee 100 %, bu wàññeeku dafa wàññeeku le minimum 100 % wala mu gën a wàcc. Loolu la ñuy xaar, mais yokk 100 % bëgg a wàññeeku 2 % moom xaaruñu loolu, wax dëgg Yàlla, waaw.
Di la ñaanal màggalu jàmm.
Waaw, alhamdulilah, di ko ñaanal murid yëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu jàll ci ak jàmm, di leen ñaanal yéen it waa site bi. Waaw, Yàlla defal leen ba ngeen am seen yëfi bopp mu gën a yaatu, gën a xéewale, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñoo ko teeloondoo. Tey jii dañoo ñëwoon ci biir marché bi, bëggoon leen wan li nga xam ni moo nekk ci biir marché bi, muy ndugg ak it lépp loo xam ne rek daañu ko soxla jëm ci li nga xam ne mooy berndeel gan yi, comme ni ko sëñ bi mag bi tudd bëggoon bëggee woon nañ ko ko defalee noonu, ndaxte kat bokk na ci charte màggal ñu daal di berne li nga xam ni mooy gan yi koy teewee. Loolu it day doon li nga xam ne rek mooy mbégte màggal gi. Teewlu nañu ci ki nga xam ne mooy jaaykatu soble bi, li nga xam ne wax na ko ci soble bi, teewlu ngeen ko. Ñiy jaay ndugg tamit wax nañ ko, waaye tamit bu ñu sóoraale ñi nga xam ni daanaka ñoo ubbi li nga xam ne mooy reportage bi, mooy ñii di jaay fii ci kaw tali bi, nekkul loo xam ne gënal na leen, ndax risque yi ci nekk ñoom xam nañ ko. Kon nag autorité yi nga xam ne ñoo chargé wu loolu, ñu dimbali leen, ndaxte ay soxna yu taxaw bëgg a yóbbu dara seen kër, yoon la ñu utal leen fu ñu nekk comme ñoom niñ ko sàkkoo. Ku bañ te yëkkatiku nag, foo ko yóbbu mu dem fa. Kon jar na muy yoon lool ñu daal leen di xoolal fu soxna yi mën a nekk, bu ko defee seenu liggéey dina gën a yemb. Ba ñu demee nag ci marché bi nga xam ne mooy marché Maam Seynabou Ndiaye, délégué ba lañ bëggoon a waxtaanal, waaye ba ñu ñëwee dafa daal di joxe ngànt ne sëriñam da koo daal di wax du wax ci média. Loolee nag nekk loo xam ni xaw naa doy waar lool, ndax ab délégué kat dafay doon nit koo xam ni baat la, baatu askanam, baat tamit fi nga xam ni ñoom lay liggéeyal. Bu ko defee mu daal di mën a wax seeni jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci marché bi, waaye it légumes yi nga xam ne jàpp nañ ni cher na lool, ñu wax fan la jógee ak it nan la bàyyeekoo. Loolee dong moo nekkoon laaj yi nga xam ni ñoo ngi ko doon laaj. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo ñu doon suivre, waaye cant ngërëm day ñeel ki nga xam ne moom laa jàkkaar lool, ànd ak moom tey ji ci bis bi ni Mbaye Sarr. Liggéey bi am na solo, macha Allah. Cant ngërëm day ñeel tamit soxna Bintu mi nga xam ni moo àndoon ak ñun ci li nga xam ne rek mooy reportage bi. Lii nag dara taxu koo jóg lu dul bégal ñi nga xam ni ñooy soppee Mafaatihul Bichri. Nee naa képp koo xam ne mënoo jot ci biir dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ak foo mënti nekk ci àdduna bi, boo xoolee Mafaatihul Bichri dina mel ni yaa ngi biir Touba, ndax fépp foo namoon ci mbeddi Touba ñun daañu la ko wan. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu topp saa su ne ci télé bi nga xam ne liggéeyalul ku dul Xaadimal Moustapha. Jaa ngeen jëf.
Xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Auto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala nga àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Peugeot Toyota 7 places, dolli waat nañ ci mini bis yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport roy du nuroog piir mbërka la jàggi ruur.